Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, c'est Sista Ndeya la Mignonne ci seen biir émission À cœur ouvert ci Baol Com. Tey nag ñu ngi fii ci place publique bu Diourbel, am na ci benn ndaanaan, dalal benn entrepreneur, benn ndaanaan boo xam ne ku nangu ne ndaanaan la ndaanaan la, ku bañ ne ndaanaan la ndaanaan la, muy kan? Tonton Diaw, parce que man sama tonton la, ñu gën koo xam ci Diaw Bass. Tey nag ñu ñëw fii chercher ko pour waxtaan ak moom ci lu muy def ci Diourbel, lu rafet, lu yànj, lu ñëpp nangu, lu àdduna yëpp nangu ne liggéey na ko fii. Ñu ñëw fii tey ci place publique bi, plus particulièrement ñuy waxtaanee ci malaise bi mu fi yëkkati. Ñu bëgg a xam lan mooy projet yi. Kon nekk ñu def dalal tonton Diaw mu nuyoo.
Maaleykum salaam Sista Ndeya, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Baol Com yëpp, di nuyu aussi auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñu ngi seetaan si Baol Com au niveau national ak ñu génn réew mi aussi, ñu ngi nuyu ñëpp, di rafetlu aussi seen liggéey d'abord, macha Allah.
Tonton Diaw, tey dañoo ñëw fii chercher la, chercher la boog fii ci malaise bu Diourbel bi. Ñu gis ne yaa ngi fiy def liggéey bu rafet, liggéey bu yànj, liggéey bu macha Allah. Tonton Diaw, ku la xamul dégg na la, rawatina fii ci Diourbel. Ñu bëggoon a xam, tonton Diaw, lii nii, projet yi nga yëkkati nii, loo ci jublu?
Waaye Ndeya, dama naan boo ne doomu Bawol rek di koo xam ne ndaanaan lay doon, parce que Bawol boo fi duggee, seen jeunesse, muy góor di jigéen, ñoom ñëpp ndaanaan lañ, parce que dañuy ñeme fighting toujours, dañuy bëgg liggéey, daan doole daanoo ko jóg. Lii yëpp it aussi bokk na si projet yoo xam ne fooy déparé la ba baa nga fay agsi, ak aussi am initiative yoo xam ne da nga koy teg si sa kanam, dafa am yoo xam ne da nga koy teg au futur. Lii aussi bokk na si, muy manège bii tey nga xam ne lépp lu jëm si wàllu logistique bi ak aménagement bi aussi gérer nañ ko, war koo defar, incha Allah rabbi.
Tonton Diaw, kon buñ la déggee, li nga wax leer na naññ. Yow doomu Bawol nga, fii nga juddoo, fii nga màggee, fii nga defee aussi lu rafet, parce que li nga fi expliqué nii, bu ñëpp doon def comme Diaw, kon tey jii Diourbel romb na fii. Tonton Diaw, malaise bi li nga ci wax leer na naññ naññ naññ. Léegi mu bëgg la laaj fii nii ni nga xam ne mooy place publique bu Diourbel, je peux dire que ñëpp a ko moom. Tonton Diaw, fan nga jaar ba am fi accès, ñu jox la autorisation nga installé fi lii yëpp, macha Allah?
Waaw, mais xam nga Sista Ndeya, man defe naa ne ku ma xam yaa ngi ma xam si événementiel. Bon, ba ma génnee marché, jaay jaay fëgg jaay ba génn fa, commencé boole kook événementiel. Ku ma xam si loolu nga ma xamee, muy Diaw Bâche, muy lépp lu jëm si wàllu événementiel, muy bâche, muy siège, muy leneen ak leneen, yëngu si wàllu meeting, wàllu ngénte, céet, anytime, jàkkaarloo, mariage, réception, di def yëpp aussi. Dem ba nga xam ne loolu bokk na si lu ma am, lu ma dund ba partagé ko ak xale yi, def ko muy festival des enfants du Baol. Si kaw festival des enfants boobu noonu moo ma permettre ma am xalaatu ne li muy nekk at ba at njaareem rek dafa yeyowut loo xam ne ni lu baax la muy am at ba at. Kon fokk ñu xool ban anam la ñuy def ak fan la ñuy def ba exposé fi loo xam ne mooy am toujours par rapport ak matériel bi nga xam ne ni yàgg nañ koo am mu tëdd te at ba at la daan génn. Loolu bokk na si ñu am ay gëstu, parce que bëri na foo xam ne tànt nañ ko fii nii avant ñu koy defaraat, tànt nañ ko muy mini club, tànt nañ ko mu yeneen place publique yu yaatu, tànt nañ ko, parce que loolu yëpp aussi booy xool doomu Diourbel toujours ñu bëri dañuy bëgg fu ñu épanouir, fu ñu génnee par rapport ak seeni xale, par rapport ak dem féexlu, ànd ak seen soxna dem wala ànd ak seen borom kër dem, mais loolu dafay jafe woon. Bañ ko xalaatee aussi ñu ne pourquoi pas lu waaye soxla Diourbel rek da ngay dem beneen dëkk. Bon, ba Yàlla dogal it aussi ñu waxtaan ak monsieur le maire muy Malick Fall. Malick Fall rafetlu aussi projet bi, parce que avant projet bi am na yenn projet yoo xam ne waxtaan ak moom lépp ngir développement Diourbel. Li tax loolu it aussi mooy projet bu njëkk bi bañ jógee ci événementiel, ni ma la ko waxee sànq, moo ma may initiative ma xalaatu lan moo tax Diourbel mënuñoo créer foire pour économie Diourbel dox. Nga xam ne nii day Diourbel waaye dañuy am échange entre di def foire, di am ay gan, mais di génn xam foire aussi, parce que loolu aussi bokk na si luy mën a yëngal économie Diourbel.
Lan moo tax mënuñoo moderniser marché hebdomadaire yi fi nekk ak marché hebdomadaire yu nekk ci collectivité yi? Le projet boobu aussi taxoon ba matériel yëpp aussi tegoon na. Malheureusement loolu amul, mais ba ñu songee par rapport ak lépp lu jëm ci wàllu manège ak jeu xale yi, bàyyiwuñ ko, dañ see forcé. Boo gisee ba di renforcer matériel, xaalis bu bari nga xam ne at ba at lay génn, yombul. Lépp it aussi dañoo gëm ne rek dina liñ soxla mën nañ ko atteindre. Far Yàlla dogal mooy ni ma la ko waxee sànq, bañ ci waxtaanee Malick Fall mu lii projet bi, mu accepté ñu projet bi, rafetlu ko aussi, parce que li ñuy def chaque at moom danaan ginnaaw Jurbel waay soxla nañ ko, te toujours aussi ñoom ñi ngi si di ko lii lépp lu Jurbel waay bëgg naa si ànd ak ñoom, parce que nii aussi la ñu ko waxee ba ñuy defaraat buntu poste, parce que 2 ans am na 2 ans yi ñu ko def, mais yeneen 2 ans yu mujj aussi ci esplanade mairie bi lañ ko def. Parce que ñu koy defee aussi Malick Fall moo ñu permettre ñu daal di ko fay def, ndax moom it mënoon na ne non, kuuru mairie bi kenn du ko si def, mais dafa xam ne population bi soxla nañ ko, mu ne automatiquement lépp lu population soxla naa si ànd ak ñoom. Si cadre boobu nag la ñu ko joxee ba fes ba manège bi nekk ñu lancé ko. Dañ ko lancé lañ demandé, xam ne xam nañu mën nañu soxla nañ manège bi te mën nañ koo yor yorin gi, ndax li ëpp solo mooy Jurbelwaa bu génn am foo jëm, ku am gan am foo ko yóbbu, te loolu mooy objectif bi d'abord. Fexe lenn xool li nga xam ne mooy entretien bi, mooy par rapport ak li ngay créer ci emploi, par rapport ak lépp loo xam ne mën nañ ko am te muy taaru Jurbel rek, dinañ def suñu kéemtulaay kàttan ba duñu rusloo Bawol Bawol yi tax ñu jot ko, waaye monsieur le maire tax mu jot ko.
Kon sama gars yi, dafa mel ni ñoo ko déggandoo, mais dafa am benn point boo xam ne dama ciy tirewu tuuti rek, mooy tonton Diaw dafa wax bu am solo. Loolu ma koy lancé jeunes yi, jeunes Diourbellois yi partout au monde laa wax de. Diaw nee na moom mu ngi débuté ci jaay fëgg jaay ba yegg si fii. Loolu lu ma ñor la, ma bëgg cee biig sama loxo tuuti rek pour wan leen ne xëcc bu daggul yegg si. Kon tonton Diaw, jaay fëgg jaay nga débuté, loolu nga wax. Léegi tonton Diaw, ma bëgg a xam jaay fëgg jaay boobu noonu nga débuté ba jógee ci base ñëw fii. Léegi yow tonton Diaw, est-ce que mën nga ñu expliquer tuuti rek pour jeunes yi gën cee bàyyi xel te xam ne xëcc bu daggul yegg si?
Sëndaya, li ma lay xamal mooy lenn, gis nga doomu aadama amul kenn ku dikkaale ci àdduna dara. Koo gis lim ñëwee ci àdduna amul lenn lu ko topp. Ñaari mbir mu dina tax lenn nga lii nga sabablu nekk yoon ba nga nekk, bañ a yàkkamti ne fii ma nekk kat bëgg naa ko atteindre, muy lu baax aussi. Parce que it aussi bu fekkee da nga créer sa entreprise, exemple ak lu cas bu mën a doon, parce que tey yow bu fekkoon ne da nga ñëw yor sa ñaari micro di ko jaay rek, déjà créer nga sa entreprise. Mais bu fekkee boo jaayee benn bi am si bénéfice nangam, jël ko jënd téléphone bu cher, kon est-ce que di nga am njëgu beneen? Voilà, c'est-à-dire que fooy dugg si affaire entrepreneuriat, foog nga xam fan nga war a jëm, xam li nga mën, li nga attan, li nga koy def d'abord. C'est que ñaari mbir aussi dafa nekk si ñun, surtout dama naan sénégalais koo gis ku nekk aussi soutien de famille lay doon. Mais loolu yëpp it aussi boo góorgóorlu rek, suñu borom dina la jàppale par rapport ak la ngay def. Ñaar, doomu aadama bu ko mënee, surtout africain wala ñun sénégalais, heure booy liggéey nangoo liggéey, fexe ba sàkku ji say ñaani waajur am ko, boole ko xol bu rafet, bañ a yàq, suñu borom mën na laa dimbali. Ndax nit ki aussi loo ji rek moom ngay góob, loo yéene nit mooy këppwaat sa kaw. Te it aussi xel du dal, te it foo toll say ñaani kilifa di tàng. Loolu maa ngi koy lancer message bépp jeune boo xam ne ni waajuram a ngi dund, na ko jege. Loolu mooy objectif numéro 1. Ba pare balaa ngay uti leen, util sa ngërëmi waajur ba pare. Soo baree na sa xol laab, nga góorgóorlu bañ a yàq, loo soxla Yàlla mën naa dogal nga am ko, lu si des nga bàyyi suñu borom.
Kon ñoo ko déggandoo.
Ok.
Tonton Diaw nee na lu waay di def lu dul dem sa yaay ak sa papa ñu ñaanal la, nee na defoo lu bari, ndax moom mii da doon jaay fëgg jaay, waaye tey bu yegsee fii ñaanu waajur kise moo ko ci may ak xol bu rafet. Kon leer na bu baax. Ñu ñëwaat ci suñu émission tey. Tonton Diaw, encore ma ne malaise bii nga xam ne yaa ngi ciy jóg, Nee nga carrément jaar nga ci monsieur le maire, mu wax la lu rafet, nga rafetlu ko lool. Ñun ñëpp ñu rafetlu ko, plus particulièrement man Ndeya mi sax dama fiy doxantu des fois, ànd ak sama caméraman bi ñaawul bi, ñu ñëw def fi petit coucou. Tonton Diaw, may laaj ndax cinquième édition la wala quatrième wala sixième édition lañ toll?
Waaw, bu fekkee ne si festival des enfants, parce que festival des enfants instant bi ñu ngi si cinquième édition bi nga xam ne ni en action lay doon. Parce que bu fekkee ne dañoo xool année yi ñu ko commencé ak léegi, Covid bi moo dugg si diggante bi, mais bii mooy cinquième année boo xam ne ni en action lay doon. Kon bii mooy cinquième année.
Bii mooy cinquième année.
Waaw, boo xam ne ni bépp dafa actif.
Actif. Tonton Diaw, gisoon naa ne man Ndeya mi dëkk ci Diourbel bii, mosuma fi gis nga defee ko fi. Peut-être nee nga lu bees la, da nga ko fay créer, mais may laaj ndax ren fii lay cinquième édition di amee wala fam daan amee?
Waaw, xam nga fii Yàlla dafa dogal nañ ko doon demandé, déggoo mën a la sànq, fii dafa doon base boo xam ne ni aussi dafay nekk tout le temps, mais teewul festival bi day am durant 20 ba 31 décembre, kon 12 jours lay doon. 20 lay commencé, boo calculer 20 ba 31, 12 jours lay doon. Waaw, 12 jours mooy doon jour boo xam ne nii dëkk bi dafa war a jax xumb, gan yi ñëw, xaalis am, transport dox, njaay mi dox, lépp dox.
Mu neex. Système.
Waaw, loolu voilà, gis nga léegi boobu mooy 12 jours lay doon. Beneen bi aussi mooy lii nii dafay continuer tout le temps, parce que dafa bëri ay secteurs yu fi dox, yu fi am, day continuer tout le temps, muy guddi di bëccëg, toujours dafay nekk ñu am nekk en permanent di faral di liggéey fi nga xam ne ni mooy manège bi, incha Allah.
Encore tonton Diaw, ma ne manège bi gisaguma man nu muy demee de, waaye li ma fi gis fëkk na sama bët. Gaaw leen ngeen daw ngeen ñëw mu neex. Man de ku ma fi dëgg ne ma masta. May laaj tonton Diaw encore ne ko ndax malaise bi ci ay installation rek lay mujj, xanaa dina am ay lekk ak affaire sew sewaan yooyu ci biir? Damay xiif de.
Waaw, mais manège bi ñun niñ ko tëggee déjà, niñ ko liggéeyee, daf am na sécurité d'abord. Li ñu njëkk a xool mooy sécurité bi nga xam ne ni moom moo yor lépp loo xam ne moo jëm si wàllu manège bi, surtout ginnaaw foo xam ne ay xale ñoo fi daje. Dafa am ñaari place yoo xam ne ni yu différent la. Boo duggee automatiquement rek yaa ngi jeu yi, jeu façon jeu yëpp a ngi fi. Léegi automatiquement dafa am derrière fee ñuy kii plateau son et lumière la boo xam ne spectacle yëpp mën na si am, soit mën nañ fi indi, parce que fii ni chaque instant dootul loo, day xumb, day jax. Si beneen boor bi aussi fi jege plateau bi, bon, dafa am benn resto bu fa nekk, am place VIP, am na resto, benn salle boo xam ne dañ ko climatiser unique, moom moo coordonné ak place VIP bi nekk si biti. Amaale na aussi fast food, amaale na glace, amaale na dibiterie, amaale na select, amaale na aussi fi ñuy jaay fépp foo xam ne ñu ngi fay jaay ay jeux ak jeux xale ak ay si boo indee sa doom fokk mu am select bi, fokk mu am couche ak yu demee noonu par rapport ak lépp daal dafay am. Amaale na aussi salle de jeu boo xam ne nii yu attractif ak play yeeg ak yeneen yeneen. Amaale na aussi parc boo xam ne dañ fay def comme lépp lu jëm si wàllu njanaaw, comme ay golo, ay jàmbu jóob, ay yeneen ak yeneen. Xale yi aussi mën a visiter, gis nga xam ne du si kii téléphone yi rek lañ koy gis. Am aussi benn local technique boo xam ne ni moo nekk caméra surveillance aussi fa lay nekk par rapport ak ñu ñuy surveillance. Amaale aussi benn kii, benn sérigraphe boo xam ne lépp loo xam ne ni moo jëm si wàllu installation mu war a am, yow mën nga soxla am si saa si ñu génn la si saa si say badge, defal la say t-shirt, defal la say bâche, defal la say yaa xam loo bëgg, say tableau diplôme d'honneur ak loo bëgg ñu tiire la ko si saa si, nga xam ne denn doo si am tardement. Certes package la ñuy am. Su fekkee da nga bëccëg gi am na bâche yi nga xam ne ni chapiteau lay doon, dañ koy climatiser, mën nañ ko def tellement que ba nga xam ne sa cérémonie nu mu mënta toll da nga ko si def, day jël boo ko xoolee à peu près ay 600 personnes loolu noonu ba 700 loolu noonu. Bâche yooyu yëpp da koy dañ koy lii, dañ koy couverture. Am na benn place boo xam ne aussi galerie d'art lay doon pour artistes yi nga xam ne ni installé nañ tellement que nga xam ne du artisanat rek ngay dem gis fa lépp luy art, mais boo ñëwee fii aussi da nga fiy gis luy art, parce que fii day doon milieu boo xam ne ni milieu rencontre lay doon, tellement que ba nga xam ne Diourbel waa bu ñëwee aussi di nga gis ne am na lu bëri lu fi changé tamit.
Kon Tonton Diaw nee na malaise bi yamul ci jeu d'enfant, nee na malaise bi am na sax parc Hann. Loolu la wax, lekk ak naan moom, clim moom, lépp a ngi fi. Kon na ñëpp daw si ñëw. Man Ndeya de ku ma fi dëgg nee ma massa ma delluwaat tonton Diaw. Pare gu ma ak moom de, tonton Diaw bi ma ak moom tey moom sotti. Tonton Diaw, macha Allah, question yi, réponse yi leer na torop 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 torop. Ku la xam-xam ndaanaan, ku la bàyyi bàyyi ndaanaan, man de jàpp naa la. Tonton Diaw encore, léegi yow kon instant yi nii projet bi daal moo fi nekkagum. Diaw lii lay waajal instant yi nii, benn projet bi daal la fi Diaw tegagum.
Waaw, instant bii nii ñu ngi si phase manège bi. Même aussi indaal nañ benn matériel boo xam ne nii pour xool yenn artistes yi ñoo xam ne dañ leen di indi, soit muy fii Diourbel wala dafa ñoom tournée au niveau national. Lépp loo xam ne nii moo jëm si wàllu orchestre bu ñu war a dóor, matériel bi mi ngi en place, ak artiste bu ñu indi mën nañu def tournée ak ñoom. C'est-à-dire que tey bu ñu fekkoon ne dañoo bëggoon a indi, exemple laa lay indi Aliou Mbaye Nder, exemple rek laa lay indi, wala Viviane wala keneen, dina fekk orchestre bi lépp nekk en place, ñu def ko fii wala def ko stade. Li nekk fii bokkut ak li nga logistique bi nga xam ne mooy déplacé. Kon c'est-à-dire que loolu li tax loolu aussi mooy fu ñu daan déplacé wu rek naan noo Jurbel amut lu bëri, mais loola aussi fokk doomu Jurbel ñoo koy bañ. Tey fu mu toll nii, boo dara bu amutoon nga dugg di nga fekk benn écran boo xam ne ni soit mu nga seetaan Champions League wala ay after work am fi, nga xam ne tellement que da ngay ñëw jël sa café toog seetaan soit say film wala Champions League wala leneen, nga xam ne nit ñi dañ koy soxla comme yenn fan zone yi. Léegi dootuñu, maanaam ñeneen dëkk yi ñooy ñëw du ñu ñee ñun, waaye du ñee ñeetaani, incha Allah.
Kon ñoo ko déggandoo, Diaw nee na dafa bëgg a def Diourbel mu mel ni Paris. Waaw, moo ko wax te man gëm naa ko de, ndax lii ma fi gis mooy dàq Paris bientôt rek. Tonton Diaw, lan ngay xaar ci waa Diourbel?
Waa, xanaa li may xaar si Jurbel, xanaa fa ñu tegoon seen tànk, Yàlla dogal na duñ ko teggi, ndax li tax mooy dañoo bëgg lu baax te bëgg ku bëgg lu baax. C'est-à-dire que Jurbel waa day sot buñ gisee doomu Jurbel fenn rek dañ koy yéene, ndax na doon doomu Jurbel rek. Te surtout Diaw Bache ak waa Jurbel moom defe naa mburoog soow la. Ñun dañ naan suñu doole ñoom la, maanaam ñoom la ñuy sagoo. Moo tax lépp loo xam ne xalaat nañ ko, gis nga lii nii, avant ma ko fi installé, am na yeneen communes yu ma woo ba sonn, te lañ may fay sa xaalis du moroom luy nekk fii, lu may gañe fii. Mais nag li ma gën a yitteel mooy lañ may fay ba tax loolu loola dem ba am fii. Loolu mooy sama objectif, te xam naa mooy doomu objectifu doomu Jurbel yu bëri. Te bu ma jàppee nga jàpp, keneen jàpp rek, defe naa ne dina dem ba surtout lan moo tax commune di dox, kenn ku nekk def ci sa loxo, ku nekk jëm see dugg, kenn ku nekk la nga mën nga nekk si, dina tax synergie boobu buñ ko amee rek, lenn lu nekk mën nañ dem ba atteindre Jurbel buñ bëgg am, mu ñu am ko, incha Allah.
Incha Allah. Question yi leer na, réponse yi leer na. Tonton Diaw nee na xëcc bu daggul dikk, waxaat na ko, waxati ko, moom dafa daj lu nekk pour ñëw fii, macha Allah, uniquement que pour faire plaisir à kan waa Diourbel. Moom nee na li am Dakar am fépp la bëgg mu am fii, ba nga xam ne sama genre gi dootuñu paasati di tàllal ba Dakar wala Mbour. Léegi ku fa salu rek ñëw fii toog féexlu fii sax, déjà dafa neex te dara sotteegut. Kon chers téléspectateurs, téléspectatrices, l'émission tire à sa fin. Ndeya nee na fes, nee naa mes, ma ne ngeen daw abonné ji ci Baolcom. Affaire bi fii la de, pour bu leen raté benn émission wu Ndeya. Maa ngi ñëwaat ci beneen jour ak beneen ndaanaan, parce que Diourbel bëri na ay ndaanaan nekk, waaye tonton Diaw moom, tonton Diaw, looy nuyoowee, looy tàggatoowee?
Jërëjëf, xanaa di la jaajëfal aussi si émission bi nga xam ne bokk nañ ko. Tey bett nga ma quoi, man jàppoon naa ne sax, mais di courage, wax dëgg Yàlla, macha Allah, yàlla na Yàlla fal cat. Di gërëm aussi Baolcom, parce que gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def si Bawol. Gis nañ aussi tout le temps live yeeg yëpp, mais nag li koy li tax Diourbel wala soit au niveau national, ñu nekk bitim réew ak fii, nañuy abonné si Baolcom, parce que loolu aussi bokk na si luy may Diourbel aussi, doomu Diourbel yi aussi di gën di progresser, di gën di ñeme. Dee leen abonné si Baol Com.
Kon au revoir ba beneen yoon ci beneen émission ak beneen ndaanaan.
Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.